Te njortu leen ne umpalewu leen ne teg nañ fi ay kuréel, ay plateforme yoo xamante ni question détenu yi dafa bokkoon ci li taxoon ñu samp ko, en l'occurrence F24. Dañu gis ne taxawaay bi dafa xaw a des et que ñun njort nañ ne ñun ñi nga xamante ni dañoo bëri ay nattango, ay mbokk mbaar, ay xarit, ay am di jàmm ak ñeneen nekk ci biir kaso yi, bëri nañ bëri goo xamante ni buñ taxawul def dara, amaana dina gën a compliqué. Te bu fekkee ne dañoo toll ci jamono boo xamante ni Abdou dañ koy jàpp te mu kenn mënu la wax lu tax ñu jàpp Abdou Karim Gueye, loolu dafa yéeme, yéeme ne lool sax. Te biñ fi doon jàpp nit, au moins dinañ wax ne kii kat ci poste bi lañ koy toppee, kii ci lii lañ koy toppee, kii ci lii lañ koy toppee. Ay tey ci 1500 yiñ téye wala li ko ëpp, li ñuy gën a garaaw luñ ciy gis mooy xale yi dañ leen di jiiñ terrorisme ci ñoo xamante ni kenn mënu ci yor lañ set wala ngay génn ak paaka pour dem doxantoog moom sax, wala ngay mer wala jàpparteeg nit pour génneel ko loolu. Et suñu gouvernement tey moom moo ñuy jiiñ loolu. Comme ñun ñuy jiiñ nag ay terroriste, ñi ñuy jiiñ yeneen, ku génn ñu wax, ku génn ñu jàpp tëj ak yeneen. Dañu toll ci moment boo xam ne nañ changer stratégie, dañuy dajeeg nit ñi parce que dañoo installer peur ci nit ñi ba nga xamante ni kenn sax wóolootul génn wala wax wala def dara, parce que yoo waxee rek yaa ngi jaakaar ne danañ la jàpp si sa kër. Moo tax ñu ne naam, nañu continuer di wéyal xeex bi, mais ci beneen anam, ci yu mel ni ci veillée nocturne, yu mel ni ci visite des familles. Xëy na accès guñu fi, mais ñi ngi koy def ci ay familles yu nu ñu gën a sore. Xëy na Abdou Karim am na tur ba nga xamante ni naam soxlawul sax ay avocat wala ñuy woote nit pour ñu topp ci dossier am, waaye bokk na ci ñi nga xamante ni nekk na fi di xeex ba xeex ñàkkee ay membres yu ko mën a taxawu. Kon kooku yaakaar naa lu ko fekk ci xeex rek du waru ko bett, warul bett këram. Moo tax ñu nit ñu solaat suñu dàll di defal li nga xamee moom mooy chemin de la libération, ay veillée nocturne, di ñaan, di sàkku, di joxe kàddu yi nit ñi di wax, ñuy taataan, di xool lan mooy jafe-jafe yi, di xool ne fii ñu jëm, parce que lii kat jeexagul, luy door képp la. Njortu nañ ne fii ñu jëm fii ba 2024 avril dina métti, dina yàgg ci ñun, te yàgg na ba pare. Et que nag soxla nañ ñuy waxtaan ak nit ñi, ñu gën a xam. Fekkoon ne am na ñoo xamante ni dañu am ay mébét yoo xam ne am na lu leen métti bañ mer ba jàpp ne war nañu mën a doxalee ci yeneen anam, ñu xëccaat leen, gën leen a ñaax, gën leen a dolli ba nga xamante ni lépp lu ñu war a def ngir suñu démocratie, lépp lu ñu war a def ngir aar suñu réew, lépp lu ñu war a def ngir préserver suñu jeunesse, dinañ ko def. Waaye dinañ ko gën a motiver. Du doon rek ay wax yu ñuy sànni ci ngelaw, waaye du doon tamit loo xamante ni ay jëf la yoo xamante ni dañ koy mën a tëkkaleeg ay nit ñoo xamante ni ñu bëggul dara, ñoo xamante ni tey bu réew mi doon tàkk, amaana ñun dinañ ñooy gën a sonn, parce que amuñu ñaari passeport, parce que amuñu beneen nationalité, parce que amuñu, parce que amuñu. Mais dafa am lu desee leer ci boppu nit ñi. Amaana ci yi mel nii ci lañ mën a waxtaan, ci lañ mën a gën a saafonte, ci lañ war a mën a gën a xam fi ñuy waajal, fi ñu jëm, fi ñu jógee ak naka la ñuy taxawee ngir lii ñu jëmaat muy 2024 bu mu doon li ñu weesu muy 2012, parce que gis nañ jàmbaaram ci vidéo yi fi amoon en 2012 ak yeneen. En tout cas lii mooy kàddu ibbi la rek. Ñi fi nekk néewuñ, bari nañ lool ci samay bët, parce que buñ ne Cheikh Oumar soxnaam mi ngi fi, moom rek dafa am lu muy symboliser ci xeex, ci taxawaay, ci pas-pas, ndax nag wane na ko, wane na ko. Ay tamit waa marche Dakar Thiétou, Alfousseynou Badji ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diène mi ngi fi, Yolande Camara, Sénégal notre priorité, FRAPP ak yeneen ñu xamante ni bokk nañ Nit Dëgg ak ñeneen ak ñeneen ñu bokkul JPS ñi ngi fi. Te dinañ continuer wéyal waxtaan bi ci anam yoo xamante ni dinañu mën a def ba passé lum gàtt gàtt 3 waxtu yoo xamante ni dinañ saafonte, dinañ wane li nga xamante ni moom mooy esprit bi taxoon ñu def ko. Bii nag mooy suñu ñetteeli numéro moo xamante ni mooy Veillée nocturne yi bu njëkk defoon nañ ko ci kër Hannibal Djim ak ñeneen, kër Pape Abdoulaye Touré bu ci topp ak ñeneen, kër Ousmane Sonko. Bii moom mooy ñetteel bi nga xamante ni fii ñi ngi ko fiy def, muy Dakar ak Pikine ak fee nga xamante ni moom mooy Parcelles. Yi lañ choisir pour def li nga xamante ni mooy semaine bi, bañ a toog ñàkk def activité, parce que ñi ngi wéyal semaine bu ñu defee, dem génn, dem seeti mbokk yi, ñi nga xam ne dañoo jàpp seen ay doom, ñi nga xamante ne leneen ak leneen. Waaye am na ñoo nga xamante ni tamit dañoo ñàkk seen bakkan te dañ leen a faat ci anam yoo xam ne ñun ñëpp ay témoins lañ. Amaana ñii jéego yi ñuy def nii fàttewuñ leen ci ay léeg-léeg suñu xel day fattu sax ba léeg-léeg amaana duñ leen teel a jël en compte. Mais yooyu yëpp dafa nekk boo xamante ni tiis la, naqar la, waaye terewul tiis ak naqar googu noonu ñu ibbi suñu ay gët, gën a jàmmaarlu, jege famille yi, gën leen a wan yoon, gën a waxtaanal ñoom, xam ne ci luñ nekkoon ñun bañ jàpp ci ñii, ci luñ nekkoon bañ rey ci ñenn ñi, ci luñ nekkoon ci lañ nekk, ci la ñu continuer yi nekk ba baa ñuy am ëllëg Sénégal gi gën. Moo tax suñu tànk fii. Damay jox kàddu gi, dama lay delloowaat kàddu gi ci njëkk, wan ne la loolu moom mooy li ñuy esprit bi tax ñuy daje di dem ci buntu kër nit ñi di waxtaan di yooyu, laataa may jox ñeneen ñi après kàddu pour ñu gën a waxtaan, ñu wéyal li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Goo xam ne ngir di exiger sa libération la. Kon di leen masawu coono bu baax a baax ci lu ñu bokk. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Lii yaay booy bi wax léegi, faaw ma dëggal ko. Ku sañoon ku ne jur ku mel ni Abdou Karim Gueye. Ñun ay soxna lañu, ay jigéen lañu, waaye saa su nekk suñuy ñaan dañuy ñaan jur ka nga xam ne référence lay doon, jur ka nga xam ne jàmbaar lay doon, jur ka nga xam ne du doon spectateur de li xew ci dëkkam, waaye day doon acteur de développement. Te lu ni mel sañuñu ko wax te duñ ci génne te duñ ci tudd Karim munta ne, ndax dañ ko fekk ci combat bi, mu doonoon ku ñu naw lool, te tey la wàllu gën a aay, ndax ba biir kaso ga soo fa demee ak fierté la koy dundee, ak ngor la koy dundee, ak jom la koy dundee. Man dama ne yàggatul dara, terme détenu politique faaw ñu changé ko, def ko les ambassadeurs politiques, ndax ku ci nekk ca fa mu nekk, ñun ñoo sonn, ñun ñi ne ci biti, ñun ñoo sonn di leen lijjante, ñun ñoo sonn di leen bàyyee xel. Waaye wallaahi ku ci nekk fa nga nekk yaa ngi fay missionné lu am solo. Su ma nee missionné mooy liggéey ga ñu nekkee woon ci biti, lu ko raw lañ nekkee ci biir, ndax ñu ngi fay sensibiliser, ndax kaso dafa dajale ay nit yu bëri, dajale na ka nga xam ne dafa réer te amul référence, xamul ban yoon la war a mën a jaar ngir mën a jëriñ réewam. Du ñu bon doo nga fa nekk, déedéet. Te man damaa gëm ni képp kuy prisonnier, waxuma la politique, correction la boo xam ne mën nga faa génnee gën a gën. Waaye ñoom yombalal nañu loolu état bi, ndax ci ñoo xam ne làmb rek lañ doon seetaan, ci ñoo xam ne ci folklore rek lañ doon dox, nga dugg fa jaayante ba ñooñu tey sañ a waxtaan ci politique, sañ a waxtaan ci entrepreneuriat. Kon ñooñu ay ambassadeur lañu, ay jàmbaar lañu, mënuñu leen bañ a jaajëfal comme ni ma koy faral di waxee. Waaye nag ku ci nekk dafa am wàllam ci xeex bi. Ñoom seen wàll matale nañ ko te ba léegi ñu ngi koy matale. Waaye ñun itam am na loo xam ne dañ koo war a matale, mooy saa su nekk, donte mënuñu leen fa génne, waaye nañuy waxtaanee seeni mbir. Te yaakaar naa ni cadre bi cadre bu adéquat la pour mën a waxtaanee ci ñoom, waxtaanee seen liggéey, ndax seen kaso du gàcce, du gàcce. Am na ka nga xam ne doomam chaque 2 mois ñu jàpp tëj indiwaat, jàpp tëj indiwaat, te rusu koo waxtaanee. Sañ na ne sax kii li mu nekkee teyu ko. Asamalaak ñun ñi nga xam ne suñuy nit sàcc yóbbu wu leen fa, wax naka su dul noonu yóbbu wu leen fa. Au contraire, bëgg seen réew moo leen fa yóbbu, liggéeyal seen réew moo leen fa yóbbu, bëgg doomu aadama ak bëgg teddangeewu doomu aadama moo leen fa yóbbu. Kon ñooñu saa su nekk dañ leen di jaajëfal te dañ leen di sargal, mënuñu leen a ñàkk sargal. Waaye ñun itam, comme ni ma ko waxee, dafa am liggéey boo xam ne moo ñu war, te yaakaar naa ni jeunes yi fi daje yépp ci loolu la ñu nekk, ndax ay jàmbaar lañu ñoom itam, ñoom ñi ne ci biti, muy initiative bii di Chemin de la Libération. Ay jàmbaar ñoo fa daje, nelawuñu, taluñu lenn lu dul nekk ci détenu politique yi, te ñoom ñoo fi toog nii daje fi. Donc lu ni mel suñ ko wootee, faaw ñu ñëw wuyu si. Tey ñoom ñu ngi fi, mais suba ñu ngi seetiwaat ñoom ay famille politique, ay famille wu détenu politique. Kon ay jàmbaar lañu.
Donc yaakaar naa ni parents yi war nañ leen gën a jàppale ci liggéey bi. Ñun itam, wala ñenn ci ñoo xam ne toogoon nañu ne amaana nañu seetaan ba xool fu muy mujjee, war nañ leen gën a jàppale en tout cas ci liggéey bi. Donc di ci soññaat ñëpp te di wax ni lii du gàcce. Tous les détenus politiques en tout cas ay jàmbaar lañu. Nee naa suñu génnee war nañ leen a organiser sargal bu rëy, ndax ku sañoon ku ne ñoom nañu def ba dugg, maanaam liggéeyal sa réew, ci loolu ngay nekk. Dem nañu ba gàcce amatul ci maa ngi woon kaso wala maa ngi kaso, ndax dëgg-dëgg place su góor yi jamono ji mooy kaso ga, ndax góor mooy ka nga xam ne dëgg su ko gisee da koy wax, mbaa mu xeex ko, mbaa mu métitlu ko. Waaye dañoo nekk ci dëkk boo xam ne toog sa coin métitlu ko sax mën na la valoir prison, jug xeex ko mën na la valoir prison. Dem nañu ba suñu droit d'expression dañ koo tënk sur tous les plans. Kon yaakaar naa ni ñoom ay góor lañu, ngor moo leen fa dugal. Waaye lu ni mel tamit mënuñu koo wax sans pour autant wax ci ki nga xam ne nekkoon naag ñun ci liggéey bi te mu dëdd bu yàggul dara, muy Papito Kara. Dama ne victime système bi la, ndax gore moo tax tey mu jël yoonu géej gi. Su toogoon ne nguur gi soxla naa lii, dañ ko koy jox. Su ko neexoon ànd ak nguur gi ci lu ko neex, da koy mën te da koy def. Waaye gore moo tax ci ngor lañ ko xamee, ci ngor la ñàkkee, ci ngor la ne xaaral ma gàddaay yi jóge réew mi dem ci beneen réew. Te loolu échec état bi la, ndax comme niñ koy faral di waxee, ku gàddaayul ku ne yaa ngi kaso ba wala yaa ngi exilé wu. Donc muy en tout cas face bu ñaaw ci képp kuy jeune, muy lu ñuy ñaawlu saa su nekk. Mais di waxaale rek union de prière, nañ leen fasaaleel bu baax ñi nekk ci kaso bi, nañu fasaaleel bu baax ñi gàddaay te des ci yoon bi, nañu fasaaleel bu baax ñi nga xam ne ay exilé nañu, parce que ñoom ñëpp ay victime système bi, ay victime système bi lañu. Di jéggalu ci kàddu yi, xam naa di bàyyee kàddu gi ñi nga xam ne war nañ ko jël. Mënuñu ci woon ñàkk sànni kàddu, waaye ñu ngi jéggalu bu baax en tout cas ci kàddu yi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf ci kàddu.
RV, Rassemblement pour la vérité bu Cheikh Oumar Diagne, nga xam ne je suis la responsable de la stratégie et des femmes en même temps. Loolu moo gën a tax mooy sama taxawaay tey. En fait loolu mooy tax muy génn sax d'ailleurs, parce que ñun tey dama ne damay massaw ñëpp, waaye ñun tey suñu SG moo nekk kaso, suñu secrétaire général moo nekk suñu kaso. Te ku xam Cheikh Oumar Diagne xam lu war a tax ñu koy arrêté. Cheikh Oumar Diagne a un discours qui dérange. Cheikh Oumar Diagne tey lu mu fi bëgg a andi, ce n'est pas seulement pour l'Afrique, mais c'est pour toute ce n'est pas seulement pour le Sénégal, mais c'est pour toute l'Afrique. Un panafricaniste avéré. Tout à l'heure on en parlait avec Abdoulaye Dieye. Cheikh, tous les conférences, tous les congrès que le FIPAN a organisés, kenn du ko wax ñëwul. Il va de ses propres moyens, il fait les conférences de ses propres moyens, il revient te du musa nangu jël benn cachet. Loolu ñëpp mën nañ ko seedal. Sant Yàlla. Ku ne Cheikh Omar tudd Abdou Karim. Abdou Karim wëllëre la. Te boo gisee Abdou Karim tey ñu arrêté ko, deful dara. Man dama ñëw surtout pour masaw leen, masaw famille Abdou Karim, na leen ñu muñ, parce que loo gis rek leen itam destin daf ci bokk. Ku Yàlla namul fay du la liggéeyloo. Te man ma gëm na Abdou Karim fu mu taxaw moom jàmbaar gu mu fa nekkee, ñun dañ war nekk ci biti gën ko dëgër, parce que ñoom soo leen wooyee barki démb rek, jeudi bee woo na ma di ma naan ki ne na nga def, parce que wax dëgg Yàlla sama nit la. Ma ne ko ñu ngi fii di góorgóorlu, ñu ngi si lépp. Mu ne leen taxaw leen, ngeen gën léegi, ngeen gën a góorgóorlu, léegi mu jeex. Ma tooñ ko, man ko yow Cheikh Oumar, vous dites la même chose, léegi mu jeex. Mais incha Allah tamit ils ont raison, léegi mu jeex. Te loo gis nag mujjantal gi mooy dàq. Instant yi xeex gi métti na, tar na, te kenn du ñëw ba fii nag xeex ba fu mu toll ni ñuy bàyyi. Non, non, non. Suñu adversaire nag, ils peuvent penser que nit ñi lott nañu, kott nañu, jekku nañu, mais ils se trompent lourdement, parce que ku gis tey ñu fi teew yëpp nga xam ne kenn taxawul pour bàyyi, kenn fas yéenewul pour bàyyi. Dina métti nag, mais ñun luñ naan jigéenu talaatay ndeer lañu. Bu soobee Yàlla duñu mus a bàyyi te dañuy gën a dëgëral. Lu may naan matu métti na, waaye si accouchement lay mujjee. Noo def di nga wasin. Waaw, boo wasinee ñu ngi fàtte lépp. Te man gëm naa ne lu des métteetul, lu des bëreetul. Waaw, parce que ku xool tey lu nga lu xew ni lu monsieur Guèye wax léegi nii, yow yaa fal sa nit, mu xëy na la yow nekkoo ci dëgg, nga xëy wëlbati ko nga dàq ko, yow naroo jàmm xanaa sa dëgg-dëgg. Mais ñun loolu du ñu ébranler te loolu du ñu yëngal. Loolu Xoolal, amuñu sax lu ñu naqare, lu ñu tiital, kenn amul lu mu fiy tiit. Te saa yoo demee seeti détenu politique yi, muy Cheikh Oumar Diagne, ñoom ñu ngi Cap Manuel, muy man Bilal, dama ko doon fekk Rëbës, mu ne ma: "Soxna si, ñun suñu xol suñu nekk fii xéewal kese la." Ne tey tax na ma xamante ak Cheikh Oumar Diagne. Babacar Ndiaye, même chose la may wax. Diomaye Faye mi ngi foofu, saa yu ñëwee keroog rek dama tooñ, mooy naan: "Madame, kaay, dañuy débriefer parce que sa émission bi ñu léegi ay secrétaire général RV di ma tooñ." Ma ne ko non, dañuy taxaw rek, taxawaay bi nga xam ne duñu te jàppale, duñu mus a bàyyi, parce que ñun gëm nañ ne xeex bi Sénégal, gis nga jeunesse bi, ku xamul jeunesse Sénégal rek mooy dem ba béew, parce que 2012 ba léegi ñun de ñu ngi fi, 88 année blanche, ñu de ñu ngi woon fii. Donc je veux dire, du léegi la ñuy tàyyi. Gisuñu ku ñu war a tàyyiloo, gisuñu ku ñu war a bàyyiloo xeex bi. Ku ko jéem nag da ngay sonal sa bopp. Te bu soobee Yàlla, ñii seen toogaay bi fee du neen. Hannibal Djim, man bu ñu koy arrêté la veille, on parlait mag moom. Ñu waroon defar benn cagnotte pour la dame Mancabou, une grande dame. Kooku tamit ñi, à la mémoire de son mari, ñu ngi koy masaw, parce que ñun tey war nañ sant Yàlla, quoi qu'on dise, suñu nit ñi ci biir kaso gi métti na nag. Lu may wax aux autres femmes, man leen métti na, yombul, mais nañ gën a dëgër rek. Xam ne ñoom tey ku xalaat à l'époque de Imam Assane, quand c'est kii, c'est partisans, kuñ ci arrêté woon rek, xam nga ne dinañ la rey wala nga xam nooy def. Looy wax, da ngay bind leer sa jabar ne ko may naa la sa baat. Jigéen yooyu na leen mukk, ñun on préfère góoru shahid que góoru àddina. Duñu mus a fase, duñu mus a bàyyi. Te ñun tamit jigéen Sénégal yi, jigéenu RV, muy jigéenu kii combattant yëpp, donc nañ xam ne ñun si loolu lañ taxaw. Ragaluñu, duñu yokki yokki, duñu dellu gannaaw. Tey lañ gën a dëggal suñu xeex, tey lañ gën a gëm ne kii fi nekk, ñi fi nekk, dañ leen, on va les destituer, nañ leen fi jëlee si nii mbaa ci naa. Loolu lu leer naññ la. Waaw, te comme je dis, lu ma bëgg a wax mooy que c'est un message de paix que j'envoie à tous les parents de détenus. Nañu muñ rek, xam ne lu des bëreetul. Te loo gis nag, ah, nee nañ ceeb bi waaj a jeex, xam nga foofu lay gën a neexee. Nañu muñ, waaw, yàggatul. Bu soobee Yàlla, suñu détenus yi, ils sortiront vainqueurs, ils sortiront aguerris et ils sortiront encore plus forts pour encore affronter ce monde-là et cette vie-là, parce que lii mënul ne, golo du dund baabu du béy, mënul ne. La vie est chère au Sénégal, nit ñi sonn nañu. En fait sonn sax moo tax nit ñi taluñu leen, ñu foo ne Sénégal yi dañu ragal, mais Sénégal yi ragaluñu leen, te dañu am seen bés nag, incha Allah. Donc loolu laa amoon lu may wax ci message, di gën a réconforter ñëpp, di leen dël gën a massawu, naa leen ngeen gën a muñ. Papis yombul, vraiment yombul. Hannibal ne mérite pas ça, Cheikh Oumar ne mérite pas ce qu'ils lui ont fait. Muy Cheikh Oumar, ñoom Abdou Karim, qu'est-ce qu'ils ont fait? Mais Fadilou Keita lan la def? Man Fadilou Keita saa yi nekk ma xalaat ko. Fadilou Keita lan la def ba ñu wax tey un an pratiquement? Donc injustice fu mu nekk nii, c'est inadmissible. On n'est plus en état de droit, il y a plus de droit dans ce pays. Donc ça commence à être inadmissible. Man may naan c'est inadmissible. On peut même plus convoquer les juristes en quoi que ce soit, parce que eux, ils n'auront pas de réponse. Bu ñu fa woon juristes yi, ils n'auront pas quoi te dire. Donc état de droit dafa jeex Sénégal, ñun xam nañ ko, on a compris. Mais nag ñun on lu ñu naan le meilleur reste à venir. Waaw, on garde le meilleur pour la fin. Te soreetul, yàggatul, ce sera bientôt la fin et incha Allahu rabbi nañ xam nu ñuy defante ak ñoom, nu ñuy jëflante ak ñoom. Et je pense que lii Sénégal mosuñu ko dund, te bu soobee Yàlla bu fi jógee tamit du fi amati. Waaw, nañ koy moom lañ ñaan. Suñu xeex bi yëpp daal loolu la. Tey ñu fi toog ñëpp tey, xam naa loolu moo leen fi andi, te ñu gëm nañ, ñu dëggu lañu. Je vois des gens vraiment, ñoom Yolande, Yolande vraiment, macha Allah, ah, c'est des gens yi nga xam ne c'est des dañoo am tawxiit, dañu delloo yëpp Yàlla. Parce que tey ñi fekk prison ba, ñoom Cheikh Oumar, boo leen seeti jee prison, ñoom ñoo leen defal loolu yëpp. Lu ko waral? Tawxiit ak gëm Yàlla. Dañu gëm ne du ñi leen fi teg ñoo foo ne ñoo leen fa tëj, suñu Borom moo leen fa teg. Te Yàlla dafa fekk bu la boolee ak yonent Yàlla Yuusuf, nga bokk ci xeetam, nga bokk ci fa famille am, ne ku xool kooku injustice bu ko dal 7 ans ci kaso te defoo dara, nga xam ne ndogalu Yàlla dafa am. Donc foog ñu boolewaale ci Yàlla. Te man gëm naa ne seen destin la. Te dama ko waxoon ci njëlbeen, ku Yàlla namul fay rek du la liggéeyloo. Tous ces gens qui sont en prison, c'est de grands hommes. Hannibal Djim, c'est un grand monsieur. Ñoom Diomaye Faye, Abdou Karim, Ñoom Babacar Ndiaye, Bilal, je ne fàtte ku lim juum, Djamil Sané, macha Allah, nga xam ne dañoo ñëw rek nekk ci, comme on dit. Donc ces gens-là, c'est pas un petit monsieur qui va venir à bout de ces grands hommes-là. Ñi, c'est des hommes au grand destin, comme on dit. C'est des gens de grand destin. La preuve, te àdduna bi xam nañ leen. C'est pas gratuit. Àdduna, y a des gens tey dund nañ ba dee, kenn xamul yaay kan, te xam nañ leen si anam yu rafet. Sant Yàlla. Am nga xam tey dañ leen xam si dans des conditions yi nga xam ne ah, kan ñaanu ko Yàlla. Man de tey su ma sañoon jur Abdou Karim Gueye, su ma sañoon jur un enfant comme Hannibal Djim, ay ñoom kii, comment il s'appelle encore, Fadilou Keita, ils sont dignes. Kenn du leen dégg, waxuñu, ŋaanguñu, kenn du si nag. Ousmane Sonko, dañ ko wax te dund combat bu muy mëne métti na. On n'a qu'à respecter son modèle de combat et son choix. Moom moo xam lu tax mu def ko. Nelson Mandela a eu à utiliser ce procédé. Ablaye Wade daana ko fi def, te taxul ñu dafa lii dafa laa. Nañ ko respecter ci choix am, dañuy xam lu tax mu def ko. Dañuy bàyyi di wax, commentaire yi bëri na. Na ku nekk xam li nga xam te gëm li nga gëm, nga téye ko. Waaw, man daal loolu laa gëm, te dañ ko ñaanal Yàlla yëkkati ko ba mu taxawaat, te lépp lu ñu yaakaar ci moom, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Waaw kañ, loolu mooy suñu mbébét. Moom laa amal lu ma leen di wax. Bon, j'ai été un peu longue, xol gee feesoon parfois nag, on n'y peut rien. Ñun lu ma wax daf ni dafa métti du daal ñu sa secrétaire général. On est au parrainage, suñu secrétaire général nekk fi. On va bientôt aller vers la campagne présidentielle. Ñi yaakaar ne incha Allah balaa boobu dina génn, ndax mu ñëw campagne et andi changement biir Sénégal, andi coppite biir Sénégal. Yaakaar bu ñu am tam ci moom, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Ne comme je dis, c'est un grand économiste. Il a un projet économique, il a un projet monétariste pour le Sénégal et même pour l'Afrique, comme il dit. Tout cela sukkandiku sur les valeurs islamiques, parce que malheureusement nag, lu mu wax, nit ñi xamuñu lu ñu mun l'islam mën a andi lépp. On dit souvent c'est un parti de plus, c'est pas un parti de plus. Moom nee na lépp lu ñu fiy def, gisaguñu kenn ko proposé, parce que nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu modèle. Nee na alxuraan gi moo nar a nekk suñu guide, te ku sank ku topp alxuraan doo mus a sanku. Waaw, tous les courants de pensée libéral, que ce soit les socialistes, le communisme, ils ont échoué. Pourquoi ne pas essayer le volet islamique? Si on regarde l'économie avec les mourides par exemple, l'économie islamique, Sëñ Touba deful leneen lu dul appliquer modèle islamique et on voit la réussite que ça fait. J'espère que nag ce sera un jour au plan national avec formalisé comme ça se doit. Ñu formaliser ko ba nga xam ne Sénégal bu nekk di nga si gis sa, Sénégal bu nekk di nga si sa bopp te di nga gis njëriñ bi. Parce que boo fàttali ko yoon temps yonent Yàlla astafurlah saaba bi Omar Ibn Khattab, il avait éradiqué la pauvreté avec tout ce qui est la zakat, avec la solidarité. C'est cet islam-là que nous prenons pour que ñëpp nekk au même pied d'égalité, bu kenn piétiner kenn, que les gens soient égaux et que les gens soient rétribués selon le mérite et non selon le copinage ou selon la famille. Thierno Souleymane Baal daf ko doon wax, nee na si vous voyez votre dirigeant muy nommer ay des membres de sa famille, il faut le destituer. S'il s'enrichit illicitement, Thierno Souleymane Baal wax na ko dans ses commandements, il faut le destituer. S'il refuse, enfin il faut le changer. S'il refuse, il faut le destituer par la force. Donc ñun, on a des modèles fii. On a eu l'université de Pire qui a formé de grands savants. Kon ñun soxla ñu l'école de Jules Ferry, soxla ñu dem ay réformes, jël la cinquième république ou la première, deuxième, nga xam ne c'est des maçonniques, il faut oser le dire. Teguñu ko dara sur la supériorité de l'homme sur l'homme. Ce modèle là, ça doit disparaître, ba nga xam ne tey lu ñu fiy nar a xool mooy suñu modèle lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et on est convaincu que si on suit ce modèle islamique, Cheikh Oumar Diagne, c'est un expert financier. Il est en même temps, comment on appelle, en finance islamique. C'est un expert aussi en finance islamique, il est en train de faire aussi un doctorat sur la géostratégie et on voit bien ce qui se passe dans la sous-région. Kon un homme comme ça, un homme de valeur comme ça, je pense que sa place n'est pas en prison. Il devait être dans les facultés à donner ses cours. Étudiants ñu ngi koy laajte, Sénégalais ñu ngi koy laajte, njabootam soxla na ko. Ñi ñaan Yàlla moom ak ñoom ñëpp ñu fa nekk, Yàlla génne leen ci jàmm ak salaam, parce que Yàlla mooy bàyyee nag.
Du ngeen foog nag Yàlla dong nañ ñaan Yàlla, dénk suñu bopp Yàlla, julli rek ak ñaan laa gëm, incha Allah. Wasalaam, jërëjëf, merci.
Jërëjëf ci kaddu yi, kaddu yi gudd na, am na solo.
Ko teg wala lu mu leen di seetloo di leen nattu. Ma bokkaloon ko nag ak ay ndaw, ndaw ñooñu ñi doon tamit ñoo xam ne dañ leen jàpp te nee nañ ñi dañ doon liggéey, ñi dañ doon def lenn. Mu am si également jàngat bu yaatu ba nit ñu dugalee cave, ba nit ñuy yóbbee Rebeuss yëpp, nga si am jàngat. Même si biir miiru yi fu ñu lay def sax mandat de dépôt, da ngay gis am ay signes, ñi ndaw ñi di bind lu leen naqari si réew mi. Donc di jàpp ne dans un état de droit, loolu daa am lu muy firndeel. Moo tax ma bëgg a yëkkat samay kàddu jagleel ko ñi nga xam ne tey moom mooy les parents, wala ñi nga xam ne tey seeni doom wala seeni rakk wala seen mag lañ daal di teg loxo. Parce que jàpp naa ne si ñoom lay gën a métti. Yolande Camara sàng mu ngi koy wax, mais damay dalal seen xel war papa pour ñu may déglu ak ñi nga xam ne tey seen yaram suñu xëyee yeew boo gis seen doom duñ ko gis, fekk état moo ko jàpp, parce que loolu mooy dëgg bi. Waaye damay dalal seen xel di leen wax ne seen doom dafa nekk ci mission, dafa dem, daa am lu mu fay liggéey, daa am lu mu fay jëli également, parce que nekkul dafa dugg kaso rek que jeex na, daa am lu mu fay jëli. Ñii génn nañ fa, nekkoon ay détenu politique, def fa 2 semaines rek, suñu borom dimbali leen su bëri si àdduna, mu jàngal leen fa lu bëri. Sànq maa ngi dégg ay benn suñu yaay ji yëkkati ba tudd l'histoire de yonent Yàlla Youssouf. Ma jàpp ne histoire bu coïncidence la ak ñi nga xam ne tey mu lañ leen woowee ay détenu politique, parce que détenu politique mooy ki nga xam ne tey dañ ko tooñ, maanaam dafa bëgg dëkkam, yëkkati ay kàddoom si penc mi, kàddu yi neexul benn boor, léegi ñu jàpp ko pour yóbbu ko. Léegi foofu nag, pour leeral ñun journalistes yi, parce que ñun nuñ ci duggee si profession bi dafa am lu tax nuñ ci duggee. Duggee wuñ si pour far fii. Suñuy wax sax des fois dañ naan yéen Pastef ngeen bokk, ñu ne ah, ñun du parce que bokkuñ Pastef, parce que peut-être kat lu ñuy bay xeex, ñoom am nañ ressemblance boo xam ne ñoom xam nañ ne ñoom lu ñuy xeex mooy yoon, mooy dëgg bi. Te suñu borom dane moom ñuy wax dëgg rek, borom dënn set wi ci rek lay waxal. Jàpp ne ñun loolu moo tax ñuy yëkkat suñu kàddu tey di wax, di leen dalal seen xel, di leen wax ne lépp loo gis ab diir la rek. Suñu borom da kaa may diir, da kaa faloon, te moom na xool ba mu nekkee opposant ba xam teg nañ ko loxo, wala sax ba mu nekkee opposant, est-ce que jamono jooju amul tamit ay détenu politique? Amoon na ñoo xam ne tey moom la doon xeexal ba mu nekkee opposant. Moom président bi tey bu leen teg fitna, teg Sénégal fitna, ñooñu ba mu toogee da leen génne. Léegi nag na jàpp ne moom ba muy jël matlaam dem place de la Nation di toroxlu, di jéem a ñaan Sénégalais pour ñu daal di koy votel, loolu na si bàyyi xel. Te dama également di leen rassurer, yaa ngi gis ku def fitna naa fekk nga def loo xam ne neexu suñu borom, journée bi soo ko defee benn yoon, balaa ngay tëdd salal, balaa ngay nelaw sa am di yéeg di nga ko xalaataat, parce que ça te rappelle les moments ki nga xam ne da nga ko dund, mu nekk bàkkaar wala lu baax. Donc loolu noonu, ñoom fu ñu nekk ñu ngi si jàmm bu baax. Man j'ai confiance en eux. Ñoom Ousmane Sarr, man j'ai eu l'occasion ma si biir enceinte bi nga xam ne mooy chambre 30 ba ñu génnee, may waxtaan ak ku si mel ni moom Ousmane Sarr. Ñoom ñu jàpp affaire de force spéciale, ñu raconté ma lépp li nga xam ne tey ñoom dund nañ ko si naqar ak anam bu ñu leen jàppee. Nekkee wuñ fa lenn lu dul jàng alxuraan. Donc foofu rek xel day dal que amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy ragal. Nekkee te wuñ fa tamit lépp lu dul di cueillir ay information, di maanaam waxtaan ak sa morom lu ko métti si réew mi. Maanaam Séné saa yu ñu xëyee Sénégal la ñuy waxtaanee. 30 minutes wala une heure temps yu ñu am pour daal di pause, naan café, jël Nescafé, séddoo ay ñaari guux, ñetti guux, yooyu noonu jàpp naa ne moo gën ay milliards, parce que ñoom ñi ngi partagé ay moments yoo xam ne ëllëgu Sénégal ñoom ñoo ko yor, parce que ñoo xam fuy métti. Donc ma jàpp ne loolu moo nekkoon message bi nga xam ne dama ko bëggoon lancé. Mu doon li nga xam ne dañ koy rafetlu également, di nuyu bépp Sénégalais, di leen wax ne ñi nga xam ne tey yoon teg na leen loxo, seen parents yi nañ gën a muñ, xam ne ndogal rek moo am, waaye ñooñu ay kilifa lañ, moo tax suñu borom yóbbu leen. Suñ ko attanul woon, suñu nekkoon ay kilifa, suñu borom seen kër la leen di bàyyi. Donc ils sont dans leur mission et dañoo war accomplir seen mission, parce que chaque individu porte un combat te chaque individu porte un projet. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf ci kaddu gi, rafet na lool.
Rendre hommage kii di Abdou Karim Xrum Xax, mais également à travers Abdou Karim, Rendre hommage tous les détenus politiques, di dans un premier temps masawu bu baax toute la famille, parce que xam nañ ni lu metti la nga am détenu boo xam ni chaque jour yaa ngi sonn di ko yóbbul añ, di ko yóbbul reer, di jaabante tribunal, di jëflanteeg avocat yi ngir mën a améliorer déjà ses conditions de détention, mais également ngir ñu mën ko libérer. Ndax ñun tamit, en tant que acteur de la société civile, dañ koy dund directement. Kon di masaw bu baax famille yi, xam ne ni métti bu rëy la. Mais di leen wax tamit que du gàcce, comme ni ko suñu camarades yi waxee, du benn gàcce, parce que tey jii ñoom fu ñu nekk dañ fa nekk avec beaucoup de fierté, avec beaucoup de dignité. Ndax nga nekk ci lu baax, ñu ñëw fekk la ci lu baax li nga nekk, ñu jàpp la, tëj la, tooñ la, je pense que loolu amul benn regret boo ci am, amul benn gàcce boo ci am. Te je pense que nit ku mel ni Abdou Karim ak yi ci bëri ci détenu politique yi, ñoom Cheikh Oumar Diagne, ñoom Abdoulaye Touré, Bayna, Ousmane Sarr, ils étaient prêts à ce genre de situation. Ndaxte sooy dugg ci combat bu mel ni, da ngay xam ni xokkatal mën na la ci fekk, da ngay xam ni prison mën na la ci fekk, mais da ngay xam ni également dee sax mën na la ci fekk. Du coup, ñun conviction bu ñuy demee mooy juste benn conviction la: tant que yaa ngi nekk ci dëgg ak lu la ci mënti fekk, doo am benn gàcce, que ñu lay xokkatal, que ñu la ci tëj, wala sax ba dee sax war la ci mën a fekk. Ndaxte ñun jàpp nañ ni dee moom umpul benn jàmm, ñëpp dinañ mës a dee. Mais li am importance tey jii, te je pense que question boobu moom la ñëpp war a posé wu, que ce soit des acteurs de la société civile, que ce soit un citoyen tout simplement, mooy bis booy dee, ndax dee dina la fekk ci lu baax wala mu fekk la ci lu bon. Kon jàpp naa ni combat bi suñu ak camarades yi di mener ba prison fekk leen ci, ba xokkatal fekk leen ci, duñ ci am benn gàcce, ndax ci def lu baax la leen fekkoon. Di lancer un appel tamit à toute la population de façon générale, parce que tey jii, il est vrai, certes, suñu camarades yi def nañ lu ñu waroon def, def nañ seen devoir tey jii ba prison fekk leen ci. Am ñeneen ñoo xam ni dee sax fekk na leen ci, ñu leen di rendre hommage au passage, parce que diggante années yi yëpp jàll, il y a eu plus de 40 morts, si je ne m'abuse. Bëri na loolu. Je pense que ñooñu tey jii matal nañ seen mission te xeex nañ ba fu seen doole yem. Je pense que ñun nag, lu nekk suñu devoir mooy mission boobu ñu mën ko continuer, parce que tey jii combat bi ñuy mener, c'est pas une course de vitesse, mais c'est une course de relais, et le relais, il doit se transmettre de génération en génération. Suñu maam yu baax yi te daan xeex ba tey ñun ñu mën a dund ci conditions yi ñuy dund, ndax esclavage jaar na fi, colonisation jaar na fi. Te yaakaar naa ni suñu mag yi suñu xeexuloon pour que loolu mën a deñ, tey jii am na nu muy demee, jaam boobu noonu du deñ ba léegi. Bien vrai que ñu jàpp nañu sax ci beneen forme d'esclavage la nekk. Moo tax ñun amuñu droit bañ a xeex pour que suñuy doom ak suñuy sët, les générations futures, ñu mën a dund ci conditions yu gën yu ñuy dundee tey. Kon appel bi may lancer à nos populations mooy le combat doit continuer. Merci.
Jërëjëf.
Di nuyu suñu kilifa yi ñu dalal tey, di jégaluwaat bu baax a baax a baax ci kàddu yi, di leen masaw aussi. Damay ñëw rek ci jour bi ni arrêté sunu camarade Abdou Karim Gueye, di leader Nitu Dëgg Valeur. 7 heures du matin daf ñu envoyé ay message nañ daf ñoo soxla. Ñu ñëw fekk ko fi mu nekk, mu ne ñu dañ may arrêté. Ñu ne ko lu xew? Mu ne parce que arrêté nañ Cheikh Omar Diagne. Ñu ne ko arrêté nañ Cheikh Omar Diagne, lan la war a arrêté? Mu ne waaw, non, dan ma war a arrêté bu ñu arrêté Cheikh Omar Diagne, parce que noonu la ay ñun ko seqal, noonu la ñuy doxee. Suñ benn frère bu fa nekkoon ne ko te yow defoo dara? Mu ne defuma dara. Ñu ne ko kon bul wuy ji. Mu ne su ma wuy jiwul dafay am fu gaay di jàppandu, bàyyi leen ma dem wuy ji. Ñu ne ko ok, baax na. Muy dimanche ci ngoon, ay vers 17 heures yooyu noonu, mu jóg jël benn saagam gàddu ko quoi. Ma ne ko saag bi lu mu fay def? Mu ne lii sama mbuusu kaso la, parce que kaso laa jëm. Kon Karim xam na ñu ko séqal, ñoom ñooy ñan. Karim Gueye bi ñu ko fekkee ci kaso bi, danaan ñu carrément boo leen di génn ci média yi, boo leen wax ci vidéo yi, man garaawul, wax leen suñ camarades yi nekk Rebeuss, ku ci mel ne Ousmane Sarr ak ñeneen ñu fa nekkal, Bena Thierno Sall, Ben Talib.
Daan ne wax leen ci Oustaz Assane Seck. Moom des fois day fàtte boppam sax nekk ci ñeneen ñi. Karim Gueye doon koo xamante ne nag, comme sunu camarade Diène ni mu ko waxee sànq nii, moom li nekk ci moom mooy chaque instant daf ñuy gën a xam liy xew ëllëg. Dafay wax tey ñu bëri ndeysaan, attaques yi bëri lool, te heure bu ko buñ ko buy am raison rek daf koy fekk foo xamante ni tey du ñu gënal ñun, muy si kaso wala dara. Ku ne gis na yi fi jot a jaar yëpp, lu si bëri mu waxoon ko Sénégalais yi. Ñu ne nag sunu Karim Abdou Karim Gueye, on a besoin de lui quoi, ak ñëpp ku caabi féete gannaaw injustement, parce que deful waxul lu tax ñu koy téye ci kaso bi boobu ba tey. May daanele foofu nag di wax ne libéré Karim Gueye, libéré Bentaleb, libéré Hannibal, libéré Cheikh Omar, libéré Ablaye Touré, libéré, libéré. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Taximan la woon. Ambition am nekkul woon takk jabar, ambition am nekkul woon pour na xëy am lu mu def ci poche am. Ambition am bokkoon na ci liggéey am lu mu terelee ay way juróom, famille bi mu nekkoon, këram gi mu nekkoon, mébétam yi mu ci amoon, yi mu mujjoon a am, mooy yëkkati seen kër, tabax ko ba nga xamante ni ñoom ñépp, képp ku manti bokk ci seen famille di nga mën a am dëkkuwaay boo mën a dëkk. Bokkoon ni ci ay mébétam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku nekk say mébét, buñ ko fi doon wax amaana duñ fi jógee. Waaye ñii tamit ñi nekk ci kaso yi am nañu ay mébét ci Sénégal. Amaana ñoom ba léegi ñi ngi dund, dinañ ko mën di wéyal. Waaye ñi ñu xas ba dem, ñooñu moom seen ay mébét ñun ñoo leen ko war a gën a sàmmal, gën leen a fàttaliku, gën leen a taxawu, gën leen a teewlu. Xam naa ne guddi na, mi ngi commencé guddi, te suñu papa ji tee nañu ko fi ba léegi. Dañuy def rek lu may tënk li nga xamante ni moom mooy jataay bi. Xat-xat yi bëri na, pour permettre ñeneen ñi ci des ñu mën a dem mottali ngoon gi feneen ci yeneen anam, delloo ko ci seen famille, mu doon dellu ci jàmm ak ci teraanga. En tout cas damay jox Papis Jim mu tëj kàddu gi bala ñuy yëkkati jataay bi, ñaan Yàlla def ñu wane la waat ñu ci jàmm ci yeneen anam yu gën a mucc ayib. Papis, kàddu gaango.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Xam naa ni maam Ousmane tooñ na ma loolu, parce que waxoon naa ko du ma jël kàddu, parce que ginnaaw bu ma déggee sama camarades yi yëpp wax, xam naa ni man mënuma ci yokk dara. Mais il est important ma def ay témoignages, parce que ñu nekk ci kaso bi yëpp ñoo doon àndal. Suñu xoolee par exemple Bentaleb Sow, xeex bi moo tax ñu xamante. Tey Bentaleb Sow dem naa ba nekk témoin de mariage am, mu nekk sama frère loolu. Hannibal sama frère la, ñoo bokk ndey ak baay, mais lu ma jagee Bentaleb Sow, lu may waxante ak Bentaleb Sow, Hannibal ak man du ñu waxante loolu. Donc xeex bi jox na ma ay frère, jox na ma ay référence ñu mel ni Cheikh Oumar Diagne. Maa ngi fàttali ko quand nous on était étudiants, ñu nekkoon ci xeex bi. Des fois suñu demee manifestation sax am passe retour day métti. Cheikh Oumar Diagne mooy jël chauffeur am, mu jël chauffeur am, mu jël otoom, chauffeur bi jël si ma ci manifestation bi, yóbbu ma ba sama kër, soog a delluwaat jëli ko pour moom mu mun a ñibbi. Du ma yem foofu, mun naa tamit wax ci Abdou Karim Gueye, grand frère am bu nekk fii, moom seede la. Abdou Karim Gueye duggoon na fi kaso, gars yi jéem ko empoisonné, parce que man j'ai le courage de le dire. Mu feebar fi feebar bu métti, hospitalisé wu hôpital principal. Ñun chaque jour hôpital principal lañu doon nekk, di fanaan foofu, di yeew foofu. Grand frère am bi xam na ci dara. Abdou Karim Gueye, ñun chaque jour suñ ko gisee, ñun ci suñu xalaat bu gàtt wala suñu njort, avant guddi ñu annoncé ñu Abdou Karim bi dem na.
Que dafa nekkoon ci benn état boo xamante ni état bu doy waar la. Mais malgré état bi, ñu toog foofu ci benn guddi, ñu gouvernement bi, waa nguur gi, nguuru Macky Sall bi, yónnee foofu seen benn nit pour proposer Abdou Karim xaalis bu bari pour mu dem faju ji à l'extérieur. Mais malgré état am, Abdou Karim Gueye dafa lànk bañ. Mu ne dee moo ko gënal jël alalu askan wi yi gaa yi sàcc dem di ci faju. Su defee loolu, c'est que moom du gor. Soo ko moom, c'est que moom musul gëm li mu doon xeex, parce que musul munul xeex dara ba pare ba nekk ci état bi céder pour des privilèges. Donc Abdou Karim googu noonu, soo yaakaaree tey jël ko tëj ko ci kaso bi mun na tax mu bàyyi xeex bi wala mun na tax mu ragal, c'est que yaa ngi sonal sa bopp. Nit Dof barke démb la génn kaso, mais tey la gën a tàng, tey la gën a am taxawaay, tey la gën a maanaam dëgëral taxawaayam. Juste pour dire que kaso pour nit boo xamante ni dafa gëm boppam, dafa gën réewam, dafa bëgg dëgg, comme nu ko Abdou Karim waxee, nit pour nit boo xamante ni nitu dëgg nga, kaso mënul tax nga bàyyi sa xeex. Kaso nag, lu tax temps yi jàpp tëj bi bari? Parce que Macky Sall, ku ñu sekkal moom, kaso rek la ragal. Jour buñ ko convoqué, témoins yi ñu fekk woon, chaque jour ñu wax ko, ñu ne waa ji jooy sax jooy na ko ngir bañ a dugg kaso. Donc ñin ñi ñu nekk fii di xeex, ñi ñu bokk ci kuréel yi, ku nekk ci ñun def na au moins 10 garde à vue. Donc tëj ak bàyyi la ñu yemale, parce que xeex bi suñu bakkan lañ ci teg. Mais ñun nag du ñu jël ay gaal di daw réew mi. Ñun dawuñu de, te soluñu ay kagul, parce que ñun gëm nañu ci dëgg la ñu nekk. Loolu moo tax kenn mënuñu faagaagal ba ñu daw réew mi, kenn mënuñu faagaagal ba ñu bañ a xeex, kenn bu ñu mënuñu faagaagal ba ñu bañ a wax dëgg. Macky Sall ou pas, parce que on a l'habitude de le dire, nous sommes pour la vérité, peu importe à qui elle bénéficie. Donc suba Macky Sall su nekkee victime sax, Abdou Karim bii bu mu tëj, Bentaleb bii bu mu tëj, Cheikh Oumar Diagne bii bu mu tëj, ñoom ñooy génn ñu xeexal ko. Parce que j'ai l'habitude de prendre l'exemple de Pape Alé. Le régime de PDS disait Pape Alé Macky Sall la àndal. Léegi régime Macky Sall bi ñooy wëlbatiku di wax Pape Alé Sonko la àndal. Entre temps on disait Pape Alé Khalifa Sall la àndal, parce que moom à chaque fois soo nekkee maanaam ci jafe-jafe, soo si tu es opprimé, sa wet lay nekk di la xeexal. Donc gëm naa ni ñu nekk fii yëpp, on les traite aujourd'hui d'opposants. Les autres, on les traite par exemple de pro Sonko, pro Omar, pro Cheikh Oumar Diagne, ainsi de suite. Man gëm naa ni ceux-là, ils sont pour la vérité. Demain su ñu amee beneen président, que ce soit Cheikh Oumar Diagne, que ce soit Sonko, que ce soit keneen ak keneen, ñaanu ko Yàlla nag, c'est pas ce qu'on souhaite, mais si jamais il fait la même chose que Macky Sall, on le combattra de la même manière, voire pire, parce que ceux-là, on a foi en eux. Macky Sall, on n'a jamais eu foi en eux, hein. On n'a jamais eu foi en Macky Sall. Kenn mësul gëm Macky Sall, même en 2012, parce que ñu ngi doon xeex Ablaye Wade, te moom kese moo doon battre campagne, parce que il a même été lâche, parce que quand les autres se battaient, lui, il faisait sa tournée. Et la réalité de la fin de campagne a fait que moom moo fi nekkoon, ñu voté ko par manque de choix, parce que il s'agissait pas de choisir le meilleur, mais il s'agissait de choisir le moins pire. Macky Sall nag, c'était lui par défaut. Et depuis lors jusqu'à aujourd'hui, Macky Sall musul organiser benn élection boo xamante ni c'est des élections transparentes qui permettent aux gens de voter normalement. Mi ngi ci achat des consciences, mi ngi ci njuuj njaaj, parce que moom wax na ko, Mu ne léegi nekkatul ci njuuj njaaj, mais tey la gën a nekk ci njuuj njaaj. Moom ci njuuj njaaj rek la mos a dëkk nag, parce que Macky Sall jaay doole moom, rapport de force rek la xam. Parce que même quand il était ministre, il a voté sans carte d'identité. Par la suite, quand il inaugurait l'autoroute à péage, mais il a conduit sans ceinture de sécurité. Donc Macky Sall moo gëmul yoon. Donc aujourd'hui, quand il ne respecte pas ce que la DGE, ce qu'on suggère à la DGE, ou bien l'injonction qu'on donne à la DGE, les gens sont étonnés. Mais yéen xamoo leen Macky Sall musul bugg yoon, musul xam yoon. Moom lu mu bugg la xam, te baadoola la. Baadoola nag, il faut ñu xeex ko, dañ ko war a xeex. Il y a plusieurs façons de lutter. Man, j'ai l'habitude de dire, jóg dem manifestation du loolu kese mooy xeex. Maanaam jaaykatu ndox ci place de l'Obélisque, kooku noonu ci xeex bi la bokk. Journaliste bi buy ñëw di couvrir, mi ngi xeex. Ku toog gàllem di julli di ñaan, mi ngi xeex. Donc nañu gën a maanaam on doit faire beaucoup plus d'efforts. Bien vrai qu'on fait des efforts, mais on doit faire beaucoup plus parce que le monstre qu'on a en face, il n'est pas prêt à lâcher et on doit travailler à reprendre le rapport de force qu'on avait. Et pour cela, il demande beaucoup plus de stratégies. Et les stratégies que nous mettons en place à travers le chemin de la libération qu'on a mis en place, parce que à quoi ça consiste? Ça consiste à aller rendre visite aux familles des détenus et des victimes, dans un premier temps. Dans ce cadre-là, on a créé à l'intérieur le collectif des familles des détenus et des victimes. Parce que actuellement, am nañu benn mbootaay boo xamante ni famille des détenus yi kese ak famille des victimes yi kese ñoo fi nekk. Ñu ngi am ay plan d'action. Dans des jours, on a déjà lancé le collectif. Dans des jours à venir, on va étaler notre plan d'action sur 2 semaines boo xamante ni le peuple sénégalais sera informé à travers la presse, à travers les conférences de presse d'abord au début, et à travers des tournées que nous allons dérouler. Parce qu'il faut mettre tout le monde face à leurs responsabilités. On a prévu d'aller voir tout le monde, les kilifa diine. Aujourd'hui, c'est ceux qui sont là. Mais force est de constater que quand, en mars 2021, Macky Sall n'était pas sur la bonne position, les kilifa diine ont intervenu, ils ont parlé. Mais aujourd'hui, Macky Sall est sur la bonne position et l'opposant est au plus profond et est vraiment très bas. Mais ces kilifa diine-là, ils disent rien. Qui ne dit mot consent. Aujourd'hui, qu'on arrête de nous dire qu'ils disent en bas. Quand Macky Sall était en bas, ils ont parlé très haut. Tout le monde les a entendus. Ils ont envoyé leurs représentants, on les a entendus. Mais aujourd'hui, on ne les entend pas parce que peut-être que la situation les arrange. C'est ce qu'il faut, il faut se poser ces questions-là. C'est légitime. C'est pas un manque de respect de dire que les kilifa diine aujourd'hui, ñu ngi seetaan askan wi. C'est ça la vérité. Que ça soit à Touba, à Tivaouane, ainsi de suite, ñu ngi seetaan askan wi. Et aujourd'hui, s'ils ne prennent pas leurs responsabilités, l'histoire retiendra de ceux qui sont. Et je pense que la parole a été longue. Je vais remettre au grand frère de Abdou Karim pour clôturer avec une prière.
Alhamdulilah. Naa ci sànni ñaati kàddu rek, xam naa waxoon naa pare pour madame Diagne mi li mu wax projet bi Cheikh Omar am nga xamante ne mooy projet bi, ndaxte dama mës a am benn, am na fu ma ko nettali, benn histoire bu ñu ma nettali, benn américaine bu jënd micro-ondes, sang xajam ba pare, xaji salon yooyu, def ko ci micro-ondes bi di ko weer. Xam nga yaa ngi ree, xaj bi dee, mu porter plainte firme bi dafa micro-ondes bi, juge bi jox ko dëgg. Ça nous paraît bizarre parce que en droit, nullum turpitudinem allegans, personne ne peut se prévaloir de sa turpitude. Mais Chez les Anglo-Saxons, juge bi dafa ni firme bi, bi mu defaree notice d'emploi bi, defu ci ne kenn du ci sang xaj, kenn du ci weer xaj, ba firme bi dédommagé ndaw si. Loolu man ma jàng ci lu rëy, ndax boo jëndee portable dina am notice d'emploi, soo jëndee oto am na carnet bu ñu lay jox nga ci xool nu muy demee. Yàlla mi defar suuf si, defar doomu aadama, teg ko fi, mu représenté ko fi. Doomu aadama di sàggan ba mënatul mat Yàlla représentant. Loolu càggan doomu aadama mooy dem na ba mënatul mat Yàlla représentant. Doyul muy tâtonner. Texte yi ngay dégg ak loi yeeg yëpp ay tâton rek la. Dañuy tâtonner pour seet nu ñuy wëyale mbir yi. Bi ci gën a garaaw nag mooy dañuy jéem a li ñuy tâtonner mu mën a jot nit ki ko bëgg a defar, maanaam ki gën a dëng ki, ñu seet nuñ ko doxalee ba moom mu mën a génn ci mbir mu nekk. Wante Yàlla miy defar suuf si, defar doomu aadama, teg ko fi, andi mode d'emploi bi. Mais pourquoi duñu xool ci mode d'emploi boobu, xool nu ñuy seet def ba mën a yoreel Yàlla lim ñu dénk li, te ñu góorgóor jëm ko mat représentant? Jafe ñu, ndax ñun ñëpp benn lañ. Ah, boo xoolee nii ñëpp, bu ñu leen xoolee ñu ne gis nañ ne ñëpp benn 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 nit lañ jógee. Kon ñun ñëpp benn lañ, war nañu mën a jàppante, war nañ jàppalante, war nañ mën a déggoo, war nañ mën a, bu fekkente ne alal ji ci àdduna bi yëpp li muy bari bari, boo gisee ñii ñàkk ñii am, Yàlla ko defee noonu. Mais boo ko séddalee rek, ku nekk di nga am loo wéyee. Loolu lu bu ñu ko séddalee séddale équitable, ku nekk di nga am loo wéyee. Beneen bi ma ci dolli mooy nii ngeen def nii, Yolande wax na ko, xadis bi nee na boo gisee la neexul, danga ko dindeeg sa loxo, wala nga diggoog sa làmmiñ, wala nga muñ ko. Alhamdulilah bi nga xamante ni ñun yeggaguñ ci muñ ko, parce que muñ ñi moom la suñu maam yi njëkkee woon, parce que ñi fi nekkoon di leen noonu yoon ëppoon doole, xamu yoon. Mais léegi toll nañ ci li ñuy noote, war nañ ko mën a dindi, te dana deñ, ndax mën nañ ko dindi. Ñi nga xamee ne ñoo toll ci dindi ko, ñu ngi ci taxaw, mooy yéen ñii, mooy Cheikh Omar ak Abdou Karim ak Ousmane Sarr ak ñooñu nga xamante ñëpp, ba ñu gisee, suñu gisee naka su dul noonu, dinañ ko wax, dinañ jóg, dinañ def lu ne. Loolu gis nañ ko, ñu am yaakaar ñun ne ba sa ngi ñëw te soreetul, Sénégal gii na nekk ci loxo yu set, yu sell, ñu yore ko yore boo xamee da ngaan lii nii lay jaar, fii lay mujj, ndax projet rek la bu ñuy tëral ba pare. Bokk na ci ñi ma gën a metti ci suñu gouvernement yi muy Abdoulaye Wade bi gaañu nekkoon 2002, dafa récupérer Coupe du monde bi di fecc noonu. Mu ne lu may récupérer? Man li ma bëggoon am naa ko. Loolu dara gënu ma metti loolu. Xam nga li ma bëggoon am naa ko mooy moom yegg na njombaxtalam, il a atteint son objectif, Abdoulaye Wade. Mais est-ce l'objectif, c'est d'accéder au siège suprême? Non, c'est d'avoir un projet et d'essayer de réaliser ce projet-là, essayer de sortir ce Sénégal-là ci situation bii nga xamante ne mi ngi ci nekk, situation nit ñaa ngi root ci ndox, nit ñaa ngi ay et cetera. Bi ci des mooy Macky Sall. Benn waay daf ma présenté benn lettre bu mu envoyé Macky Sall en 2012, di ko expliquer PSE, Sénégal émergent. Ma ne ko ah, mu ne ma lii man maa ko defar, maa ko yónnee. Sa waay jël ko. Mais nag li ci métti mooy doom bi nga ëmbul, matuwoo ko, wasinoo ko, nampaloo ko, doo xam noo koy yore, da ngay tâtonner rek. Ci loolu la ñu nekk. Moo waral ba léegi nii ci tâton lañ ne léegi, il pilote à vue. Te Yàlla wóor na Yàlla ni nañ daanu, ndax nguur yi leen gën a rëy Daanu nañ te nguuru Sénégal gi xamee 199, xam nga ñaata kilomètre carré la. Dama Yàlla baal, réew yi ko ëpp duñ jeex. Te boo xoolee liy xew ci dëkk yi ñu wër, nga xamante ne te ñooy naw naa leen wax dëgg Yàlla, ndax fii ñi fi nekk ñu teg leen ñuy dóor nit ñi, foofa ñoo fa nekk gis la fa ne ñu dindi ko. Ay góor lañu te fa ñooy jànge leen jànge. Ñun ñëpp xam nañu ne tous les grands officiers africains ñu ngi leen di former Saint-Cyr ak yu demee noonu, DGE la ñuy def un séjour. Waaw, si yow kii góor la comme yow, il n'accepte plus qu'on piétine son peuple, il n'accepte plus qu'on vole les ressources de son peuple, mu ñëw dindi ko ba set. Yow góor nga comme moom, jàng fi mu jànge, et tu piétines ton peuple, tu es prêt à tirer sur des gens qui portent le drapeau du national, les couleurs nationales, nga leen rey. Mais ñii ñooy ñan? Nga defee réew mi fan la jëm? Nga ñëw ñi gën a jàng réew mi anam maaw nee na ma keroog prof bi dafay wax dara, président nee na waxuma lii may jàngal lii droit, waxuma leen li ñu gaa ñuy def. Un professeur de droit en l'occurrence, la xam nu mu tudd sax waa jooju, mu ñëw war a piétiner la constitution, un constitutionnaliste dem bay weddi waxam, un officier de la police taxaw di wax lu amul, te ñu ñooy war la respecter, yow nga war a respecter sa tenue bi. Allahu akbar, ñun fu ñu jëm? Wante nag gis nga bu su bopp bi wérul, dara dootu wér. Te le pire mooy gis nga li gën a bon day génn di feeñ. Xoolal dëkk bi foo tellu mu nga buuse, parce que la tête est pourrie, xamuñu fu ñu jëm. Léegi day fees rek, léegi di génn lu bon nekkee génn. Yàlla nañu Yàlla, allahumma dammir Macky Sall wa junuudihi. Yàlla na Yàlla fàdd Macky Sall ak képp ku far ak moom ak képp koy jàppale. Je le dis haut et fort, yàlla na Yàlla dammir Macky Sall ak képp ku koy jàppale ak képp ku ko faral. Te yàlla na ko Yàlla teg li mu teg ñii, yàlla na Yàlla teg ko li mu teg ñii, parce que ñun sonn nañ de, ñun ñu am ay mbokk détenu. Dëgg la, Yolande wax na dëgg, nous devons être fiers d'eux, nous sommes fiers. Mais koo xamee deful dara, procureur nee nañ la jàpp. Man Abdourahmane, procureur woote na, waa ji nee na woote na, xam nga xamul accident la xam doon, nee na naa ñëw dañ may jàpp. Ma ne ko léegi looy def? Mu ne mais maa ngi fay dem. Mu dem jàpp ko, jeex na, ñu jàppale ñu tëj la. L'avocat m'a dit qu'il a fait huit demandes de liberté provisoire, huit demandes de liberté provisoire yëpp gars yi rejeté ko. Mu ne ma le 10 la mu jël dugal. Waaw, mais lan mooy xew? Ku deful dara, ku deful dara nga jël ko dugal, parce que ñi nga fi teg, yow ci sa bopp mënoo wax idée bu jub, mënoo exprimer nit ñi lu ñu mën a dégg, lu ñu mën a xam. Yow ci sa bopp amoo idée yu dëgër. Ñi nga fiy teg dem la sama benn waaye di ne ma xoolal nu mu tuddati waa ji dauphin am Macky Sall bi il a 1200 followers dans Instagram. Waaw, dans Instagram. Non, je t'assure, Macky Sall en a 2000, Sonko en a 13 000. Ma ne waaye ñii lu ñu doon, il ne représente rien. Yal na leen Yàlla daaneel na mu daaneel nguuru Firawna, yal na Yàlla daaneel leen na mu daaneel nguur yi gën a bon, yal na Yàlla dëggati leen. Allahumma dammirhum kulluhum ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yal na Yàlla jàppale leen, teg leen ci yoon leen, yal na Yàlla dimbali leen. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërë.
Suñu borom moo ñu may làmmiñ, defal ñu ko teraanga ñun doomu aadama yi. Mais silence aussi beneen xeetu jokkoo la, ndax suñu borom sax silence la. Il ne parle pas, on le voit pas, mais on sait qu'il est là. Et loolu jàngat la bu rëy boo xam ne moom def na ko, te ñun duñ ci bàyyi xel. On fait trop de bruit, mais aussi noppi, julli, ñaan. Nit mën naa nekk ci biir cellule di yëg ni nit ñaa ngi koy taxaw. Nit mën na nekk ci biir cellule muy yëg ni nit ñaa ngi koy ñaanal. C'est des choses très fortes yoo xam ni amaana Yàlla may nañu expérience ñu dugg ci geôle yi, parce que li Yolande wax dafa am solo. Mission rek, képp ki nga xam ni yaa ngi ci dëgg, suñu borom def na ci yow ay leer yoo xam ni foo dugg di nga fa soppi ña fa ne. Ndax bu ñuy doog a dugg Cap Manuel, waa ji dafa nañu chef de chambre bi mu ne ñu gis ngeen booyee taxaw ci mur bi yëpp, c'est des têtes brûlées, fexe leen ba Bu leen am ak ñoom ay altercation quoi, parce que am na boo yoo xam seen yoon nekku si, ay tooñkat lañu, dañuy nekk si biir kaso bi di terroriser gars yi, di def lu leen neex daal, parce que seen jikko la. Parce que nekkul ni ñoom ñoo bon, mais dañoo xamul. Société bi dafa bëgg bëri ay xale yoo xam ne xamuñu, laaj ndimbal. Mais bu la Yàlla mayee nga dugg fa nekk combattant, wala nga nekk nitu dëgg, wala nga nekk kuy xeex pour Sénégal soppeeku ci yoonu l'islam, ci yoonu diine, ci yoonu dëgg, boo fa duggee, balaa nga fay génn, même boo fa defoon 15 jours, tu vas marquer des esprits. Te loolu dañ koo dund. Ñu dellu ci nga xam ne moom la ñu ñëw seet si fii këram di dajo, muy Abdou Karim Gueye, di remercier sama gars yi ñi ngi def liggéey bu am solo, JPS, FRAPP, PASTEF ak ñi ñu àndal ñëpp, SNP, vraiment mention spéciale quoi. C'est pas que ñi ngi teewuñu, que gisuñu li ñuy def wala jàppuñu si li ñuy def, mais saa su ne lu ñu dugal ñi ngi koy partager, li ñuy def ñi ngi koy gis. Am na ay retours yu bëri yoo xam mi ngi ñëw ci ñun. Kon mention spéciale. Sama jigéen bi Yolande Camara, dama koy beral loxo ginnaaw ba ma nuyoo soxna Cheikh Omar. Ay jàmbaar lañu, parce que nekkatuñu yaayu benn nit wala jabaru benn nit, wala dañuy toppatoo ñëpp, même ñi nga xam dañu fa dugg te dugg nañ fa, ñu nekkuñu ay détenus politique. Jigéen ñi ak waa Pastef, FRAPP, SNP ak ñëpp ñuy àndal, JPS, ñi ngi leen di toppatoo bu baax. Dem nañ fi ba Tambacounda, dem fi Thiès, dem fi fu ne di seeti prisonniers yi. Loolu dañ koy war a di tudd, parce que man Abdou Karim Gueye dama koy woowee l'esprit vif. Badji sànq mi ngi tudd l'esprit vif. Abdou Karim Gueye mooy comprendre lu nit yi comprendre gul. Boo xamul nag da nga naan kii dafa ëppal wala dafa bëri wax wala c'est l'engagement. Moom ak Cheikh Omar Diagne, nit yu mel noonu ñoo gën a bëgg Sénégal mille fois ñi yore réew mi. Du ñu benn sax. Li leen dal yëpp, bëgg Sénégal moo leen ko teg, parce que ils veulent un Sénégal juste, un Sénégal où les gens mangent à leur faim, un Sénégal où on est tànk bi nga xam tubaab bi moom la teg suñu mbagg mu teggi ko. Loolu mooy seen xeex, te loolu c'est noble. Yow ñu mel noonu nga war leen encadrer, jox leen ay matuwaay pour ñu jóge ci li ñu nekk, nga leen di museler ay 2 ans, 3 ans, nga dugal leen ay cinq fois kaso, ñii ay quatre fois, ñii ay trois fois. C'est du grand n'importe quoi, parce que esprit vif yi rek la ñuy seet, ñi nga xam ne mën nañ yàq seen deal, parce que ñi nekk ci nguur yi nii, c'est pas que Sénégal moo ne intéressant pour mu avancer, pour mu dox. Ils sont là pour ay intérêt, su dul intérêt tubaab bi, muy seen intérêt clan. Ku leen ko nar a xañ, jaral na leen lu ne. Ñun nag, on a très tard compris qui sont nos, maanaam ñi ñu jàkkaarloo ñooy ñan. Ñun yéex nañ ko comprendre. On n'avait jamais pensé que Macky Sall en arrivera à ce point-là. C'est extrêmement grave, parce que c'est pas le Sénégalais. Le Sénégalais daf, il est miséricordieux, le Sénégalais pardonne, le Sénégalais oublie. Mais comment qu'on puisse avoir un président de la République bu rancunier à ce point? Say doomu réew, yow bokk leen xalaat, ñu taxaw te ñu gën la bëgg réew mi, bëgg mu baax, nga leen doon fi waxee. C'est du n'importe quoi quoi. Méchanceté bu gratuite. Boo jàppee nit 6 mois, ate ko. On parle de Falla Fleur, au moins am na sens ñu dem yóbbu ko devant la justice, juger ko. Lu mu bon bon, bu ñu ko dóoree un mois, moo xam ne un mois laay tëdd, après mu génn dem dox doxam. Te c'est des jeunes responsables qui travaillent, elle est juriste d'entreprise. Xam nga lu la genre nit yooyu nga jàpp leen ay ñi ñu xamul nag, kenn xamul nuñ toll, parce que dañuy lim rek ñi nga xam ñoom la ñu ñoo siiw daal. Mais il faut qu'on revienne à la raison, parce que li ñuy def nii, ñoom duñ ci am ndam, mënuñ cee am ndam. Dañ fi nekk pour benn temps précieux. Sëgam Ben Ali bu Tunisie bii ñu koy lim toujours moo fa jóge, def fa année yu dul jeex, dem na ba 30 % de la population yëpp, ku ci nekkul policier, renseignements généraux. Da ngay dem ci coiffeur bi di coiffeur wu sax, fekk coiffeur bi RG la, mooy yóbbu taximan ay RG lañ. Dem na ba yóbbu Tunisie niveau boobu. Ba mu waree jóg, benn xale moo génn taal boppam, population bi yëpp jóg, mu génn daw, xaalis bi yëpp sàcc na ko, kër yi mu tabaxoon anamu. Il faut qu'il revienne à la raison quoi. On est fatigué, hein, on est fatigué émotionnellement. Le Sénégal vit des moments terribles, les gens sont terrorisés parce que amuñu lu ñu lekk. Bu la Yàlla mayul ngëm, foi bu dëgër, da ngay perte wala nga dugg si naka sudul noonu, wala nga dem ci gaal yi comme booy yi ni ñuy def. Ils sont perdus, xamuñ fu ñu jëm, te defuñu benn communiqué pour métitlu ñi dee ci géej gi. C'est extraordinaire. Ñun ban njiit la ñu am? Il faut qu'ils reviennent à la raison. Ñoom ñi ngi jàpp booy yi, ñi ngi dee, Yow au moins nga def benn kii sax ne maa ngi métit lu li xew. Yow defoo loolu pour dire nañu des je m'en fous, hein, c'est qui dit rien consent. Lii di xew Sénégal ni ñoom, pour ñoom nañ téye nguur gi, lekk ba doyal, seen nguur ñëpp lekk ba doyal, le reste ils s'en foutent. Ku leen contre ñu broyer la avancer, mais ils ne vont jamais réussir, ils vont quitter en 2024. Amul demal ma ñëw. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.